Ji nga yoro la jaaxal, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Sëñ Abdou Khoudous Faye, xam-xam bi leer, mu xarañ lool te du naxe. Ndoxum siti, ballonnement, manque d'appétit, maanaam xiif jafe la lool, day faj hémorroïde, mauvaise haleine di gémmiñ gu xesaw, tension, estomac, perte blanche, prostate, fibrome, faiblesse sexuelle, maanaam bu dee ni da ngaa tële moo ci gaaw. Jigéen joo xam ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy, sëñ Abdou Khoudous dina ko faj. Rab moo ci gaaw, njabar moo ci man dara, cat sëñ Abdou Khoudous a ko man. Dama ne bu dee wërsëgu gàtt la, boo ko seetee mu faj ko. Bayre moo ci man, kaaraange nag kenn mënu ko ci, rawatina ndomba goo xam ne boo ko takkee kenn du la mënal dara. Listixaar, képp ku ci xam dara wala bëgg ci dara, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Bu dee fii ci Ndakaaru, demal HLM Grand Yoff, boo fa demee mu faj la ci lu wóor, ci lu yomb.
Yow mi nekk bitim réew, bëgg ay këyit mu jafe la lool, loolu moom ñëpp mànkoo nañ ne sëñ Abdou Khoudoss Faye amu ci morom. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 254 16 89. Sëriñ Abdou Khoudoss Faye nag, ñëpp tàmm ko ndax njubam ak man li muy def, ndax depuis 2014 ba léegi ma nga asalem Grand Yoff fa mu dëkkoon, dara changé wul. Loolu di firndeel ak njàmbaaram ak dëggu ci li muy def, mën ko lool. Ak seen cabine sëriñ Abdou Khoudoss Faye, seen aajo yëpp ay faju. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Kër gi na selaw, ñëpp jaaxle, ku nekk nag di am xel mu ñaaw ak ay dut ci sa morom. Ana lu waral loolu? Xew-xew bi xew ci kër gi mooy disparition, réer gi nga xam ne Fatima réer na ko. Waaye nag doxalinu inspecteur bi ci seen kanam commencé naa indi jiixi jaaxa ci seen biir, ginnaaw boo xamee ne jàpp nañ borom boutique bi di Serif ci anam bu doy waar, ndax publiquement lañ ko jàppee, dañu ko jàpp ci kanamu mbooloom yépp. Li waral loolu mooy Serif, yoon daf ko woolu mu gàntal, maanaam dañu ko jox convocation ngir mu wuyu si ñi nga xam ne ñooy waa DIC ci turu ki nga xam ne mooy inspecteur Ngom, mais nangul woon ñëw parce que daal dafa jàpp ne mbiru Fatima yoonam new ci, kon waruñ ko ci tudd. Te Chérif dafa xawoon ragal li nga xam ne mooy wàllu yoon, waaye ndekk def na erreur. Noonu lañu ko jëlsee. Lalla mi nga xam ne moo dàq nettali ci kër gi, demoon ca bitigam, doon dem ca bitig ba yem ci action bi. Mënoon naa bañ a xam lu xew sax, waaye xale bi nga xam ne moo ne ca bitig ba di jarbaatu Chérif bi la fa dégg xale bi di wax ak Lalla naan ko bul ñëw, lii yëpp yéen ñu ko teg ndax yéen ñu accusé ci mbiru Fatima bi nga xam ne ñoom suñu yoon nekku ci. Lalla comprendre ne kon mbir moomu la ñu jàppee Chérif. Fekk boobu moom amoon nag jaaxle, ndax moom la ñu interrogé bi ñu ñëwee ci kër gi, moom la inspecteur bi interrogé woon, mu jàpp ne kon daram taq na ci te nit ñaa ngi ko koy xoolee, ba loolu indi woon njàqare ak naqar ci biir xolam, ba jëkkëram demoon kalaami ki nga xam ne mooy Habib. Habib daal di koy delloo si. Lalla gis ne kon lii occasion la, kon moom doonatu ci dara, léegi Serif la kon, ndax Serif la ñu jàpp. Taxoon mu daw wax leen ko. Bi mu leen ko waxee, ñoom ñëpp ñu daal di groupe loo daw génn taxaw ci buntu kër ga. Épisode bi passé gis ngeen ni inspecteur bi comporté woo ak ñoom. Léegi nag wax ji nag mooy inspecteur bi dafa mel ni dafa am ay doute yu mu am, wala sax li muy def moo ko tey. Mais daal gis nañ ne cette fois-ci moom ci ki nga xam ne mooy Ndumbe ci la visé wu, maanaam dafa mel ni daal piste bi Ndumbe la, d'après ni professeur bi ni inspecteur bi comporté woo. Waaye ñu gis ki nga xam ne mooy xale boobu di Moor te teggi ndawal lool. Ba inspecteur bi teewee loxo Ndumbe, gis Ndumbe di lox mel ni ko xaw a tiit. Moor dafa daal di wax inspecteur bi ne ko sama loxo yaay bi ngay téye doo ko bàyyi, ndax Moor moom góoru yaay la, dafay défendre yaay ji fu mu toll ndeysaan. Inspecteur bi ne ko yow tëjal sa gat, duma sa morom, yow xam nga man xam naa, réglel. Moor nag daal di tiit, ndax bi inspecteur bi waxee loolu xelam dafa dem ne est-ce que du li mu doon jéem a def tentative de VL, maanaam sàkku ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen boobu di Fatima, est-ce que du loolu moo ko moom la inspecteur bi xam. Waaye loolu benn secret la boo xam ne kenn rek moo ko xam ci kër gi, ci li mu jàpp ginnaaw Fatima, mooy xale boobu nga xam ne moom mooy aji mu ndaw. Seen xoolante ñoom ñaar nag ak li ko inspecteur bi wax ak ni mu gaawee noppi ne kañap mi ni ku tiit, tey na xelu ki nga xam ne Moom mooy Ndumbe di yaay ji tey xelu waa kër gi yépp. Ñëpp commencé am ay doute. Bi jotaay boobu tasee, kër gi ne selaw. Ki nga xam ne mooy Habib ak May ak Badiane Faty ne seen néeg. Badiane Faty nag jaaxle lool, daal di téye gémmiñ gi, daal di ne: "Ah, man de waaru naa." Mu ne ndax damaa xam ne mbirum Faty bii bis bu set ak lu ci bees. Xoolal inspecteur bi yor enquête bi ak ni ma xamee ne ku mën li muy def la, wante dafa commencé am ay soupçon, ndax kim fi njëkk a laaj moom mooy Lalla. Ñuy jooy pareegu ñu mu ñëw ci Ndumbe. Gis na nag li mu wax xale boobu di Moor, looloo ma gën a yëm. Lan la inspecteur bi war a xamal Moor? Te gis nga Moor réaction bi mu def, daal di xool xool aji mu ndaw, lan moo war a xew? Habib ne même man looloo ma jaaxal. May ne ko: "Habib, yow est-ce que jotul nga woo Moor waxtaan ak moom? Parce que boobu ba léegi xale yi jotaguñoo waxtaan ak ñoom 100%. Moor, est-ce que doo ko woo la nga wét ak moom waxtaan ba xam dafa xam ci mbirum Faty dara?" Habib ne si mën naa loolu, wante li may ragal mooy provocation lay bañ. Damay bañ woo Moor waxtaan ak moom, après yaayam am nu mu ko gisee, te gis nga papa ji wérul noonu. Ki nga xam ne moom mooy May ne ko papa ji moom du problème, ndax bàyyi ji bi man waxtaan nag man wax dëgg Yàlla waayam la, te itam dama koy toppatoo bu baax. Mais fan yii daf ma woo waxtaan ak man, wax ma lu man lu bari lu ko naqari ci Moor ak changement bi ne ci Moor. Moor daal, wax dëgg Yàlla, sama xel dafa commencé tey ci moom, ci ay doxalinam. Mbirum Faty bi sax, Yàlla xam na ne su fekkee fenn ma la rek seetalu moo ko ci. D'après li muy nekk nekk xale, jàpp naa ne xam na ci dara, ndax Moor fi mu ne dafa luus trop. Habib ne ko: "Déedéet May, déedéet, bul waxati loolu. Loolu moom je suis pas d'accord avec toi, d'accord ma ci ak yow, parce que Mor xale la rek, xale la rek, te doomu jàmbur la, te sunu doomu Faty bu fi nekkoon dara xew ci kër gi ñu jiiñ ko ko duñu neex. Te yow lii du sa jukk. Xam naa ne fi mu ne mer moo la jàpp ak waa kër gi ni ñu comporté woo, moo tax sa bopp bi commencé am jafe-jafe, ngay wax loo xam ne sax du sa jikko. Xam nga nit su meree mën na def loo xam ne sax du jikkoom. Juste ñi mu dëkkal ñoo am comportement yu doy waar yu nekk ci ñoom, parce que yow xam naa la, tubaab nga, am na yoo xam ne mosul nekk sa jikko. Kon bul dem ba heure bi ngay adopté yenn jikko yi. Bul wax loolu. Moo su fekkee dañoo am ñaaw njort ci moom, man am naa droit pour taaj ko waxtaan ak moom, mais sans pour autant que ñu koy waxal dara." Noonu May ne ko: "Li nga wax dëgg la, d'accord naa ak yow, maa ngi jéggalu, wante sama xol moo jeex rek. Kër gi li fi xew dara neexuma ci. Dañoo noppi ne patt rek, waaye li fi xew lépp xam nañ ko. Te bàyyi ji bi kilifa la, xoolal nii ko Ndumbe ak xale bi Moor di def, xam nga ne lii neexul." Habib ne ko: "Waaye yow defal li la war rek, góorgóorlu nga jàppale Jibi. Man saa bu ma xëyee dinaa dem xool ko, xool état de santé am. Ndumbe nag xam naa ne du moment yi laa mën a wax ak moom, ndax gis naa ni muy dundee ak man. Su ma nuyoo rek pare na ci, bëggu la wax ak man wax yu bari. Am na foo xam ne àggu fa ak man, te bëgguma manqué respect dox suñu diggante. Te xam naa ne du man maa koy wax lu muy def, moo tax ma toog di ko seetaan rek. Fi mu ne moom lu waay def sa bopp la. Yàlla sunu Borom jamono bi ñu toll nii xaaratul sax ëllëg, su lay fay fii la lay tàmbale di fay jëm ëllëg. Waaye nag li war a fi wax rek, képp koo xam ne togg nga daal, togg nga sa jëkkër, ñulug ko, saaf ko, sotti ko ndox, rosi ko, sóor ko, sa jëkkër ji nga xam ne mooy sa propre jëkkër nga def ko loolu, xamal ne soo yekk ci pénc mi sa doom rek nga yekk. Wallaay mooy loo def sa jëkkër rek, soo demee ba ñiy fay jigéen ñi nga xam ne ñoo daan sëy, yow bu ñu la fayee rek sa doom lañ lay fayee. Kon jarul wax ci bëri." Bàjjan Fatou ne: "Ah, en tout cas de lu mën a xew mooy yow sa bopp, yow Habib moom faaw nga waxtaan ak Mor, laaj ko ba xam. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy li gën, faaw nga woo ko waxtaan ak moom." Habib ne su ma koy woodee, li gën mooy ma woo ko fu kenn yëgul, waxtaan ak moom, ne ko li may wax ak yow itam bëgguma say parents jot ci, dama bëgg rek waxtaan ak yow en tant que góor ak góor, papa ak doom. Moo tax ma bëgg bàyyi ba mu libre, ba nga xam ne gis naa ne moo ngi ci ëtt bi moom kenn rek toog, ma woo ko waxtaan ak moom." Bàjjan Fatou ne: "Defe nga ne soo ko waxee loolu du ci wax ak yaayam dara?" Habib ne: "Ah, yaakaar naa ne ni may waxee ak moom su ma noppee en tant que góor dina rus a toog ak yaayam di ci wax dara, ndax xam na ma, xamuma ci ñàkk fayda, xamuma ci dara loo xam ne lu safaanoo la. Kon xam na ne man lu ma ko wax rek dëgg lay doon." Noonu ki nga xam ne mooy Habib daal di def noonu. Bi mu génnee ci ëtt bi gisul Moor.
Ndeke jamono boobu Ndumbe ci boppam moom moo woo Moor néegam ngir waxtaan ak moom. Waaye nag tey indiwu ko néegu boppam moom Ndumbe, waaye néegu Moor la yóbbu noor Moor toog fa ak moom, ndax li muy wax ak moom bëggul sax papa ji bi yëg ko. Ci jamono yooyu itam ki nga xam ne mooy Lalla ak Paap taaj nañ seen doom bu jigéen boobu nga xam ne mooy Aji mu ndaw di wax ak moom. Mama yi nga xamee ne ki nga xam ne mooy Ndumbe moo ngi wax ak doomam Moor ne ko: Moor, man sa yaay laa, xam nga bu baax fi nga ma toll ak cofeel gi ma am ci yow ak ni ma sonnee ci yow. Xam nga bu baax ni ma lay défendre, ni ma lay défendre ci lépp, ba ci sa diggante ak sa papa sax dama la ciy défendre. Sa yitte mooy sa sama yitte, sa soxla mooy sama soxla. Man ak yow amuñu nëbboo. Waaye nag dama commencé jaaxle, ndax d'après ni ma gisee nga kon comporté ko ci kanamu inspecteur bi, lan moo tax inspecteur bi daal di lay wax saaga la ne la tëjal sa gat nga daal di noppi? Lan moo tax inspecteur bi di wax naan la yow xam nga man xam naa? Lan moo dox seen diggante ak yow? Fan nga xamee inspecteur bi? Ak tiitaange gi ma gis ci yow ba inspecteur bi waxee loolu, rawatina nga wëlbati ko xool aji, aji daal di lay xool daal di sëgg. Man mag laa, duma xale. Lan moo xew? Mor ne ko: yaay, du dara. Xamoon naa ne di nga ma woo laaj ma ko, parce que kër gi xam naa ne ñu bari ins bi commencé nañ am ay doute. Ndumbe ne ko: effectivement loolu mëntu ñàkk, faaw ñu am doute. Habib fi ne day jaaxle, may itam la même chose. Mën nañ jàpp ne mbirum Faati dañ koy taqe, te man bëgg naa nga wax ma lu leer ba xam yow demuk Faati gi danga cee xam dara wala déet. Wax ma lu leer Moor, man sa yaay bëgguma nga may nëbb dara. Moor daal di sëgg ne ko: yaay, xew ma ci dara. Li ma ci xam daal lenn képp la, te loolu defe naa xale yu bari ci kër gi xam nañ ko, ku mel ne aji, mooy que li nga xam ne mooy Faati jour bi muy dem, jour bi muy génn, maa ngi dégg muy wax ne moom bitig ba la jëm. Xam naa ne daal bitig ba la jëm, même aji nee na dégg na ko, wax na ko day dem bitig ba. Kon xam naa ne bitig ba la doon dem. Moo tax Chérif moom man mënu ma ko setal, ndax jour boobu dem nañ ba bitigam. Man mooy jour bi ñu ñëwee di wax diw moom nga xam ne suñu xarit la, naan la moom nee na gis na Faati ci wetu stade bi. Jour boobu man dem naa ca bitigu Chérif. Ma demee daf maa ñàkkee keesa, toroxal ma moom ak jarbaatam diw. Dem nañ sax ci bitigu Baay Alaaji, mais moom ni d'après ni mu waxee xam nañ ne moom agsi wu fi, jaaru fi. Waaye daal affaire bi ump nañu te jaaxal nañu. Wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara. Mu ne ko: ah, loolu rek nga ci xam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: gis na li nga ci xam nii nag, bu ci ŋaa, bu ci yéey, bu ci yàbbi, sa yoon nekku ci. Jour bi Faati dem gisoo ko, yëgoo ko, déggoo ko. Aji itam na nga wax ak moom, wala ma wax ak yaayam mu wax ak moom. Jamono yooyu Lalla ak Pape ñoo ngi wax ak seen doom aji ne ko li nga wax ne moom nga ci xam nii, yow itam ne moom nga ci xam, mooy tàggu na ne la bitigu Chérif la jëm, bu ci yëy bu ci yàbbi. Pape ne ko yëngal bopp bi. Mu ne ko waaw kay. Mu ne ko bul wax mukk ne bi muy dem gis nga ko, bi muy dem gisoo ko, yëgoo ko. Gis nga problème bi sérieux na, sérieux boo xam ne ñi ci dugg dugal seen loxo dañoo bari. Bu ñu xamee ne xam nga ci dara rek mën nga am problème, andiwaale la ñu problème. Noonu Pape daal di yëngal bopp bi. Noonu aji ne ko waa baax na yaay, loolu moom waxtaan naa ci ak Moor ne duma ci wax ak kenn. Noonu nag Lalla ne ko waa yow lan nga siq ak Moor? Parce que yow am na lu ngeen xam yow ak Moor lu ma xamul, lu ñu xamul ñun boog. Parce que inspecteur bi daf laa wax ne la xam naa te xam ngeen lan ngeen xam. Xanaa inspecteur bi dafa yëg lii? Aji daal di sëgg, daal di yëngal bopp bi ne ko déedéet. Man ko lan moo xew mbiru Fatima? Dafa am leen lu ngeen ci xam ñun lu ñu xamul. Wax ma dëgg bi, ndax xam naa ne Mor su ma ko laajee du ma wax dëgg bi. Mor moom dafa dëgër bopp, ay bi baayam sax mënulu ko dara, kenn mënulu ko dara. Noonu Pape ne ko Mor sa frère la, waaye invité fréquentation bi nga koy fréquenté, parce que yëg naa ne gis naa ne jamono yi di ngeen a déggoo lool, da ngeen di waxtaan lu bari, di toog di waxtaan. Invité loolu, ndax yow jigéen nga, moom góor la. Invité loolu. Noonu aji daal di xool papa ji ba mu yàgg, daal di sëgg ne ko waa baax na papa. Jamono yooyu nag Ndumbee ngi wax ak Mor naan ko waa yow li ma bëgg a xam mooy lan moo dox sa diggante ak aji mu ndaw.
Parce que yow, inspecteur bi li mu wax dafa leer, daf ne xam naa te yéen xam ngeen. Lan ngeen xam? Lan nga xam yow Mor, surtout yow Mor, ak lan nga doon xoolee Aji mu ndaw di sëgg? Lan ngeen xam yéen? Ndax lii kese, lii kese nga ma wax ni inspecteur bi da koo xam wala? Moo daal di yëngal bopp bi ne ko déedéet, inspecteur bi xam ko. Mu ne kon lan moo xew? Lan moo fi spécial la inspecteur bi xam lu waral inspecteur bi di la menacer devant la personne ngay noppi noonu? Ki nga xam ne mooy Mor daal di ni cell. Du mel ni ko doo wax ak man Mor, wax ma lu leer. Mor daal di ni cell. Du mel ne ah, man de jaaxle naa, dinaa woo ab Aji mu ndaw, waxtaan ak moom, laaj ko, wax ak yaayam, mu wax ak moom. Noonu Mor daal di tiit ne ko yaay, du dara de, du dara, Aji mu ndaw siquñu dara, inspecteur bi xamul dara, juste dafa wax rek ñu xam ne nitu yoon la, nitu policier la rek, ñu xaw koo ragal. Noonu ki nga xam ne mooy Ndumbe ne ko yow Mor, yow ak ragal ni ma la xamee, fit ni nga ko amee, yow ay policier ak inspecteur yi ragaloo ko de. Waaw, baax na, comme loolu la ko wax, du ma ci waxaat, mais lu tawut a xam dafa yàggul. Waaye daal li ma lay wax mooy na nga maytu Aji bu baax a baax baax, ndax jigéen la te yow góor nga, te àdduna bi daf doy waar. Écarté wul, donte ne baayam ak yaayam yépp samay nit lañ, waaye nag écarté wul tuuti ci sa diggante ak moom. Noonu li nga xam ne mooy Mor daal di yëngal bopp bi ne ko waa baax na yaay, loolu nga wax loolu lay def. Ci Yàlla, ku nekk moo ngi jéem a xajjali doomam, jéem a làq doomam, protéger ko. Su problème amee, ku nekk boppam rekk lay tal. Lii de misaal la mu am solo. Moo tax nit ku ne war na sàmm njabootam, sàmm boppam, bañ kenn dugal ko ci lenn loo xam ne waru cee dugg, ndax bu problème amee, ku nekk boppam rek lay tal. Noonu nag la mbir yi demee woon. Jamono yooyu Pape moo ngi teg bëtam ci May. Benn suur boo xam ne Badiane Fati dafa dem këram. Badiane Fati des fois day dem këram xool état bu këram ak mbir yu baree bari, ak jànq bi li muy liggéey foofu, ak doomam ji nga xam ne mooy Ibrahima, tooginam ak yooyu. Du fa yàgg, dafay yendu rek ñibbisiwaat. Léegi daanaka ñibbisi na ci kër gi, ndax problème yi am ci kër gi dafa bari te moom dafa war mu taxaw ci seen wet, te léegi amatul borom kër, maanaam amatul kilifa gu koy téye. Comme Ibrahima mag la te gis na ne Ibrahima majeur na te mën na régler lu bari, mën na gérer kër gi, mu bàyyee ko kër gi, moom ñëw toog seen kër gu mag gi, ndax mbirum torondooram boobu di Faati bi disparaître te réeree ca kër googu, ngir jàppale May ak Habib ci mbir moomu. Waaye jour boobu nga xam ne dafa génn dem seen kër, dem këram, nga xam ne May rek moo fa nekk jour boobu, te fekk ne Habib dafa xëy dem liggéey. Boobu Habib ñaanagul permission ngir toog, waaye jour boobu dafa xëyoon dem liggéey. May seul moo fa des ci seen bâtiment bi. Noonu nag May toog ci buntu bâtiment bi di xalaat, sëngeem yor téléphone am, ñu woo ko, mu daal di wuyu, fekk ay collègue am yi mu doon liggéeyee ñoo koy woo di ko laaj sa mbiru doom ji fu mu toll, mbaa xale bi feeñ na, affaire yooyu. Mu wax ak ñoom, expliqué leen ba noppi, daal di teg téléphone bi. Ñu ne ko Yàlla baax na, muñal rek, dina baax incha Allah. Effort yëpp yoo war a def ci wàllu yoon def ko, Yàlla mën na def xale bi feeñ. Mu daal di teg téléphone am nag, dégg mu jaaxle lool. Pape saa bu xëyee moo ngi surveiller May ak di ko bàyyi xel. Mu gis ne tey kër gi féex na, libre na. Mu dox nank, gis ne occasion am na, mu ñëw toog ci wetu May. Fekk boobu May mu ngi sëgg dëgg, mu gisu ko. May noonu mu sëggee di xalaat ba mu yàgg rek, jékki-jékki gis ku jël loxoom teg ko ci mbaggam. May dafa sigg rek gis ne Pape la, mu ne arrière ne ko yow Pape, looy def nii yow, est-ce que ça va? Ne ko déet May, attends, attends, li nga foog demeewul noonu. Mu ne ko mais lan nga bëgg yow, loo bëgg en fait ak biti bii nii, ci biti nii, xanaa da nga bëgg xaawi sa sutura bopp? Pape ne ko May, lu tax yow nga am xalaat yu ñaaw? Li ngay xalaat demeewul noonu. May ne ko léegi kon lan la? Mu ne ko dama lay yërëm, gis ni nga toogee, ma xam ne sa doom réer na, te am na loo xam ne yow doo ma déglu ndax tubaab nga, même Habib tubaab la. Gis nga seen jëfi tubaab yi ngeen génnee, gis nga fii koñu jamonoy sàngam ci koñ bi amoon na xale bu fi réeroon. Yàlla xam ne ne boobu maa ngi yëngu ci wàllu ñaan. Bi ñu ñëwee dama leen jàppale, am mbir yu ma ko defal, boole ko sama benn xarit, ñu ñaar ñu jàppale ko ba doom ji daal di feeñ. Noonu maa ngi koy xool di ko déglu de. Mu ne ko nag man xam naa ne gëmoo ma te wóoluwoo ma ci wàllu woowu, waaye nag am na ñu ma la mën a booleel ñoo xam ne dinañ am lu ñu la defal yoo xam ne bu ñu la ko defalee ma jox la ko nga jëfandikoo ko ni nga ko war a jëfandikoo wee, incha Allahu rabbi du yàgg Nga xam ne mooy Fatima dina feeñ. Noonu May daal di arrière, daal ni ko: li ngay wax ni lan moo ma koy firndeel? Mu ne ko firnde gi du dara lu dul ma dem defi ko, sant ko ay nit ñu defal ma ko, ma andi ko jox la ko. Loolu kese mooy li ci war. May ne ko lu tax mënoo ko def sans autant que nga tàggu ma? Parce que yow Fatima sa doom la. Mu ne ko loolu dëgg la, si sama doom la, waaye la muy jëf la saafara googu ña koy jëfandikoo du kenn ku dul yow ak Habib. Habib daf ciy sangu, yow nga naan ci, ndax yaa yaayu xale bi, kii mooy papaay xale bi. May daal di xalaat ba mu yàgg na ko est-ce que loolu wóor na? Pape ne ko yii wóor na de, c'est sûr wóor na. Commencé di wax nag ngir convaincre May. May ne ko waa baax na, léegi du ma la wax waaw, du ma la wax déet, parce que man affaire charlatan yooyu nekkuma ci, te aussi wóoluwuma ko. Bon, dinaa xool naka laa war a def. D'abord dinaa ci waxtaan ak Habib, wala sax ma waxtaan ci ak May. Mu ne ko lan? Bu ko xalaat mukk, bu ci wax ak May, bu ci wax ak Habib, parce que ñooñu dañoo bëri problème, te sama diggante ñoom gis na ni mu demee. Habib sax garaawul, mais Badiane Fati xam nga man ak moom nu ñu demee. May daal di ree daal ne ko waaw, loolu moom dëgg la, mais loolu du dara, bàjjan amul problème. Bàjjan lii arrangement moom la, su yëgee ne lii mën na tax xale bi feeñ, da koy nangu. Mu ne ko waaye bu ci dugg, ndax man su ma ci duggee rek ay problème da ci dugg yoo xam ne damay daal di bàyyiwaat lépp mu sedd. Soo bëggee ma bàyyi mu sedd rek, na nga leen ko wax ñoom. May ne ah pourtant ñoom ñooy samay kilifa de, mënuma def dara sans ma yëgal leen ko. Pape ne kon baax na, kon nañ ko bàyyi, kon bëggoo sa doom feeñ. Noonu bi Pape jógee rek la ko May ne ko waa léegi garaawul, léegi may ma fii ak 2 jours ma xalaat ci, après su ma validé rek man dinaa la wax. Pape ne ko waaw kay, noonu moo baax. Léegi nag maa ngi lay déglu, mais nag bu ci wax ak Habib, bu ci wax ak bàjjan Fati. Noonu nag Pape daal di kontaan lool ci la ko May wax, dugg néegam nag am xol bu sedd ak xol bu feex, daal ne waaw kay, léegi am naa occasion bu mag ngir mën a jekku May ba li ma bëgg ci moom ma am ko. Waaye May mënumaa tëwaay, jigéen May jigéen kese la, du malaaka du yonantu. Lan moo war a tax mu bëgg ko mu ne sama xel te mënumaa am ci moom dara? Lii moom surtout tey moom sama journée dana neex. Dal di kontaan ci loolu nag. Jamono yooyu itam Habib jour boo xam ne liggéey na ba wàcc, gis kër gi calme, mu fekk ki nga xam ne mooy Mor toog ak Cheikh. Noonu mu daal dina ko Mor kaay, dama lay yónni. Mor daal di ñëw, daal di dugg ci bâtiment Habib, fekk Habib toog. Mu ne ko maa ngi jéggalu, yónniwuma la, te li ma lay doyee bëgguma Chark Cheikh xam ci dara, bëgguma kenn xam ci dara. Man sa papa la, yow itam sama doom nga, te sama papa lañ la tuddee, te sama papa dafa nekkoon sama xarit lool, ma am cofeel ci moom lool, mu am cofeel ci man, ndax may am caatam. Noonu lépp Mor a ngi ne tekk di ko déglu. Mu ne ko dama bëggoon waxtaan ak yow, waxtaan boo xam ne entre góor ak góor la, mais entre papa ak doom, parce que mosoo maa xam ci dara loo xam ne lu ñàkk fayda la. Noonu Mor ne ko waaw, loolu moom dëgg la. Mu ne ko nag moo tax su ma la woowee rek nga xam ne li ma lay doyee mbir mu sérieux la. Incha Allah ñaanal rek Fati feeñ, ndax li ma bëgg mooy su Fati feeñee, man en personne man may jël sama propre décision ngir may la ko mu nekk sa soxna. Rek Mor ne kañab ni ko lay wax nii. Mu ne ko si loolu moom dala ci sa xel. Moo ni ko ah papa, yow Fati dañ ko doon bëgg a may Ibrahima di ba jàpp nañ bis. Mun ko loolu du ci dara, mais jotuñoo takk sëy bi, te yow sama doom nga, te ñëw nga ñaan ko sama ñaari doom di sëy, loolu mbégte la ci man. Noonu nag ki nga xam ne mooy Mor daal di muuñ nag, daal di kontaan. Habib xam ne Mor kontaan na. Habib ne ko li ma lay doyee nag mooy dama bëgg nga jàppale ma ci lépp loo xam ne loo xam la ci mbiru Fatima, loo jàpp ne mooy tax mu feeñ. Parce que la fois passée dama gis inspecteur bi daal di lay interroger, daal di def benn accusation ci yow, ne la yow xam nga, man xam naa, te xam nga loolu su ko waxee xel yi dañuy tey. Moo ne ko waa loolu moom dëgg la. Mu ne ko nag ma bëggoon xam loolu lan la par rapport ak mbiru Fatima. Mu ne ko loolu moom du dara, Yàlla xam na ko, sama yaay sax laaj na ma ma wax ko, mais loolu du dara. Juste man damaa ragal rek, dafa gis ma ragal rek, ndax inspecteur bi ay jamono dañu doon fekk ñu doon football ci suñu terrain sangam, léegi muy ramasse nag daal dañuy dàq. Man moom jàpp na ma, mais daf ma bàyyiwaat. Habib ne ko inspecteur bii? Mu ne ko si, inspecteur bii. Mu ne ko ah bon, inspecteur kon dina ramasse? Mu ne ko ah xaw ma inspecteur bi la, xaw ma daal, waaye nuru na ko daal, yaakaar naa moom la, loolu daal laa yaakaar ne moom la xam ci man. Habib ne ko si si loolu la. Mu ne ko si loolu la kay. Mu ne ko mais amoo dara loo xam ci mbiru Fatima, ci réeram bi?
Mu ne ko wallaay papa Habib, xaw ma ci dara, Yàlla xam na ko, su ma ci xamoon dara rek dinaa la ko wax. Te incha Allah man tamit maa ngi def lu mu mën pour seet. Comme wax nga ma lii moom, moo doon def benn dinaa def fukk. Habib ne ko yii loolu moom dalal sa xel, yow koy ñaanal Fati feeñ ci jàmm ak salaam rek, mais bu feeñee ci jàmm, surtout période yu ñu toll nii, jàppal ne moom sa soxna lay doon. Noonu ki nga xam ne moom mooy Mor daal di ne waa baax na, daal di génn daal di dem. Bi mu génnee rek bàjjan Faati dugg si. Te bàjjan Faati moom tam moo ngi woon ci beneen néeg bi di leen déglu, di leen bàyyi xel. Fekk dafa déggoo ak Habib ci loolu, ndax dafa bëggoon di dégg li Mor di wax ba xam dëgg la wala dëgg. Bàjjan Faati bu mu génnee toog ne ko ah, ki da li muy wax gëwuma ci dara, ci daal intérêt rek rek ak yitteem moo ko ñor, jikko yaayam la jël. Ne ko déet waaye bàjjan ne ko si, parce que xale bi li mu wax yenn wul maanaam inspecteur fan lay ramassé. Léegi laajal inspecteur ba xam dafa mos a ramasse xale yi, laaj leen ba xam. Mu ne ko ah, loolu moom xam naa ne lu dëgg, xam naa ne daal dafa am lu may nëbb, mais est-ce que duma ko laaj inspecteur bi ba xam? Bàjjan ne waaw kay, loolu laa xalaat, mais inspecteur bi xam nga ñoom dañuy denc ay secret, am na yoo xam ne boo leen ko laajee duñ la ko nangoo wax, même suñ la ko bëggoon a wax sax dañuy obligé bàyyi ko, parce que dañuy xam ne mën na yàq li nga xam ne mooy enquête bi. Wante yow essayé nga laaj ko ko rek ba xam. Mu ne ko ah, loolu nag laay ñaari xel ba xam su ma ko laajee du am ay doute yu inspecteur bi am ci sama côté ba tax yu bari du ma ko nangooti wax. Parce que tamit ñoom bëgguñu dugg ci ay problème mu famille jàmbur, ñoom juste liñ enquête bi ñuy topp lañ bëgg fexe ba lépp leer. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Habib daal di ne waaw, loolu mooy tax nag may ñaari xel ba xam danaa woo inspecteur bi wala jarul ma koy woo, ndax jàpp naa ne su ma ko woowee li mu war a xam duma ko xam, ndax inspecteur bi ci boppam lépp lu ma war a xam moom dana ma woo wax ma ko, mais lii su doon lu ma war a xam la kon wax na ma ko. Badiane Fatou ne ah, mun daal am naa xel mu tey ne am na lu xew lu inspecteur bi xam, ndax inspecteur bi moom xarañ na lool te mën na li muy def. Loolu nag moo ngi nekk vers 17 heures 18 heures yooyu, ndax Habib jour boobu dafa teel a wàcc. Bi ñu demee nag ba 19 heures jàpp 20 heures, timis gi dugg si. Ba ñu julli timis ba noppi, nga xam ne boobu ñu bëri génn nañ ci biti lal seen basang wala seen ay banc wala ay lalu mergàddu, lalu campagne yi, di ci tëdd di féexlu comme ni yenn kër yu mag yi di def, di génn seen bâtiment yi di lal ci ëtt bi. Noonu la inspecteur daal di agsi ak ñaari élément wam. Bu mu duggee daal di ne salaamaaleykum, ñam fa fekkoon ñëpp dañoo tiit, daal di koy fay ne ko waaleykum salaam. Mu ne na ngeen def, yéen ci jàmm? Ñu ne ko ñoo ci jàmm. Boobu fekk na Ndumbee nga fa, Laalaa nga fa, boobu May ak bàjjan Faati ñoo ngi ci biir, waaye Habib moom boobu moo ngi toog ci chaise am ci biti moom itam di féexlu. Fekk na boobu itam paa ba ngi ci biir. Mu ne waaw Habib, noo def? Waaw soxna, yéen ci jàmm? Mu ne ko ñoo ci jàmm. Mu ne Mor de laa soxla woon rek. Ndumbe daal di jóg ne ko Mor, mbaa jàmm la? Inspecteur, yow sama doom bi singale nga ko de, lu xew, mbaa jàmm la? Inspecteur bi ne ko soxna si dalal, singaliwuma kenn, dañu doon def enquête ba toll ci étape boo xam ne dañoo war a déglu sa doom pour laaj ko ay question kese lañ koy doyee, waaye nag day ànd ak ñun fa nga xam ne mooy ca sunu centre ba, maanaam fa ñu nekk ca dikk, day ànd ak ñun pour ñu laaj ko, dañ koy laaj rek bàyyiwaat ko rek. Ndumbe daal di yoon loxo yi ne wuy sama ndey, ay waay bu leen taqal sama doom ji, deful dara, dimbali leen ma rek ngir Yàlla, ay waa ji Habib waxal, Mor mook Faati ñoo bokk lépp, Mor du def dara Faati. Commencé di wax, inspecteur bi ne tekk. Noonu la benn élément bi daal di duggee ci bâtiment Ndumbe, laajte ko ba ñu wan ko ko, mu dugg ci biir daal di woo Mor, Mor génn, mu jiital ko. Mor bi mu génnee ronga ñi tàmbalee toq nag, muy lox ndax tiit, waaye boobu ñemee wala wax wala mu def dara, ndax xam na ne gàcce gu gudd moom gàtt moo ko gën. Taxoon na mën a tewuñ ko, defuñ ko dara, dañoo ànd ak moom rek jiital ko, dugal ko ci oto bi ngir yëbbu ko. Jamono yooyu xam ne Ndumbee ngi yuuxu naan ay waay Habib, xanaa du ngeen ma def lii, du ngeen tuumaal sama doom ji taqal ko. Habib ne ko kenn tuumaalul kenn, inspecteur bi leen la wax leer na, moom moo toog ba mu neex ko mu ñëw choisir Mor. Man mii di bàyyi xale bi sax su ma choisiroon damay ànd ak moom dem. Ndumbe nag toog tàmbali nag di jooy, ay waa ji suñ kër gi lu fi nekk, kër gi daal kër ko lu mu doon, xale bi réer rek, ku ne ñu bëgg laa taqal, ku ne ñu bëgg laa indil gàcce, tàmbali di wax. Bañ a fàtt nag daal di mer ne ko eh dimbale ñu Ndumbe, xale bi bu ko xeeb, xale bi nit la comme yéen, ci kër gi la dëkk, ci kër gi la dëkk, yow ci sa bopp yow yaa ëppal te dem dayoo te commencé nag di coow. Ndumbe jug nag daal di jéng ne ko Faati dimbale ñu, yow saytaane nga, da ngaa jéng, commencé di wax. Coow li ne kur ci kër gi ba papa ji bi ci boppam sax dafa daal di dawal puus puus bi daal di génn ngir xool lan moo xew. Ndeysaan, cëy Yàlla.
Mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lay yemalee épisode 16 bi, ñu jox leen dig daje épisode 17 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.